Duñ topp sax mbër bu mag. Caatu Kolobaan. La ilaha illallah. Loolu am na solo. Xañ nga ma sama fecc bi nag. Waaye xale bi muy dajal nag, ndaw ñee ko bëgg, jeunesse bi ak a garaaw booy bi. Li muy ndawee nii. Ah, dee leen maye, yéen a may rusloo nag. Dee leen may gars yi 100 sax baax na, mais dee leen may ko am 5000 tamit dara dàq ko. Combat bi nag combat bu ma neex la, parce que bi ngay mujj ci arène bi yàggul. Jour boobu waa Grand Yoff doon nañ fi laale, waaye kii bi muy mujj dafa def erreur boo xam ne ba tey ay supporteram baaluñu ko. Catu ngemb, catu ngemb tuuti moo ko daane. Maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet di wax na nag Kolbees na mën nañ la.
Waaw, auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay sant sama yaay, di ko santaat, di ko santaat bu baax a baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu nekkoon ak mbooloo mu fa fekk yëpp ak ñu fa jiitu. Xam nga, di ñaanal ñi nekk si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, xam nga, ak ñi nekk si caabi féetee ginnaaw. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Colobane fi ma jóge, di ziar ñëpp ñu fi nekk ci salle bi.
Sew di sa ngi senes bi.
Delloo ziar bu wér. Auzu billah, bismillah, inna wala Yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, di julli si ñaar yonent bi, di nuyu sama ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu waa Grand Yoff yëpp, Grand Yoff ma bàyyoo, di nuyu sama waa kër papa Parcelles 1 ba 26, surtout ma waa Unité 9, 19 Dior, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu mafia bi, di nuyu waa écurie Père Diaw bu baax a baax.
Lan moo leen boole combat bi moom? Xam naa làmbu nante yi la moom, xam naa ay affaire la rek.
Waaw, ñun làmb lañ fi nekkal rek, bu ñu jox dañuy bëre. Adversaire la comme adversaire yi rek, dañu war a bëre rek, ñu war a bëre, mooy loolu.
Mais booy bi nan la la ñemee ak sa morom yi niñ lay dawee, moom mu ñeme la?
Waaw, moom làmb la, day bëre rek, waaw.
Senes, est-ce que xam nga booy bi nga?
Non, xam naa ko si nii ay làmb nii rek, c'est bi may ñaar yoon nii soog a gise, si ay làmb nii laa xam rek.
Booy bi yàgg na wone fii ndaanaan de.
Non, man mooy loolu, man fu ma dëkk ay ndaanaan noo fa dëkk, saakuma yeneen ndaanaan si àll bi, xam nga. Waaw, mooy loolu. Kon lu ma yàgg wax gars yi rek, faara faara alliance kin baaba, kenn mënul dox di gersa tuun. Doo ko defee rek tuun waxale te du ma musa dox di gersu. Man damay dem rek, xale bu ndaw laa.
Kii taxawee sa kanam.
Waaw, di taxawee sama kanam, kon yeneen mbëri yàgg daj ci kanam rek. Waaw, yow man mooy loolu, tàggatu man mooy.
Waaw, mooy loolu, yow yaa xam gën a xam, moom na waaj rek la kaat yeggatul. Waaw, ñun dinañ ñëw àndal lu ñu war a àndal yëpp.
Mais lan moo tax nga réservé sa bopp ca?
Waaw, mooy loolu, làmb moo laaj rek. Waaw, làmb jee ko laaj rek, du dara bilaay.
Mais tamit booy bi ay bisam day metti de.
Ñun musuñu bëre bis bu méttiwul. Ngay mbocc lañ, xamuñu dara lu dul làmb. Fu mu dal baax na, nice.
Ok, dégg nga ko li mu wax?
Waaw, dégg naa ko bu baax, dégg naa bu baax lu mu wax. Kon lu mu ko waxee rek, fu mu dal baax na. Bilaay, avant tout di, waaw, nuyul ma avant tout di wax jelmaan yi. Waaw, sama grand yi noonu foofu, Amadou Sall, Samul 13, Souleymane Ba. Waaw, yàgg neen foofu par exemple, waaye pare ñooñu dawal 4 ans ak lu teg. Waaw, du ma soñoon gars yi neen wax si ñoon quoi, du nuyu jelmaan ñëpp. Waaw, ñu tëdd hôpital bi tamit, yal na Yàlla fëgg seen bopp, wéral leen, xam na. Waaw, du nuyu ñëpp.
Mais bu xeexee nag?
Waaw, du xeex. Waaw, man kaay xeex moo ma gënal kaay lekk. Man ma juddoo ba léegi damay xeex rek, billaahi.
Man bambara laa, naati golo bëgg maafe gaaw a teen, ragalul loolu sax. Day daw rek, déggoo lu mu wax, départ na bu yàgg.
Amul arrêt.
Non, am na arrêt. Arrêt bi arrêt jeunesse la. Képp kiy daw doo yegg see fii da ngay taxaw, xale bu ndaw bi. Waaw, doomu orphelinat bi ak Berlin bi, Senzala, Daaru, Opinio, mafia senta bañ bi, xaar Yàlla ñëpp. Waaw, du leen xamal ni jeunesse amaan na combat, doomu grand seen rak yéen ñëpp yaa am gën a xam doomu.
Waaw, maa ngi woo Gora Saliou, di woo Ousmane Pël, xam nga, di woo Medoune Tilinga bu Pout, xam nga, di woo waa Colobane, waa Gueule Tapée, Fass, Médina, Sorale, Jàppo, xam nga, woo waa 41, waa 39, 37, woo waa PT, xam nga, woo waa mafia afghan bi, mafia cor bi, xëcc dóor bi, ceeli bi, amul nelaw, yaa ma gën a xam.
Seen tuutànk bi jógati na. Xam nga, di woowaat Medoune bu Pout, di woowaat Tubaab Jean Marie bu Asalem Fass ak Edouard. Xam nga, di woo sama waa écurie ñu si jàpp ñoom ñëpp, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga, di sant Baara bu baax a baax ak Père Sor Fall. Xam nga, di sant sama waa écurie, entraîneur yëpp tamit, ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Nuyu waa Colobane nag bu baax a baax a baax, di nuyu sama booy ndaw yi, ma fiyaa cor bi, yaa ma gën a xam.
Du nuyu Laay, président AFA bi. Waaw, gis naa ni muy taxaw doomu Grand fii. Du nuyu tamit taa Kadel bu baax, maa koy woo pour ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Du nuyu ñëpp noonu, Matos, Zal, Marega, ñëpp, Modou avocat, maa waaw, maa leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Ku si mel ni Laay président AFA, maa koy woo bu baax a baax.
Mu ne ma maa ngi woo Ngom Jaw Pro. Xam nga, maa leen di woo ay Mor Fërfër, Fallou Seex. Xam nga, ma fiyaa xëcc bi bu dóor bi, maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Waa Kër Massar, bëgg naa leen bu baax, maa ngi gis action yi. Waa Yaraax amul nelaw, bëgg naa ñëpp. Papa Gori bu as bu Sida Barak, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Baye Tisi, maa ngi nuyu ñëpp ak waa marché Colobane bi yëpp baax.
Jërëjëf, joxante leen loxo, joxante leen loxo, loolu am na solo, jarul yóbbu. Senes bi nee na mi ngi woo xale ki nga xam ne mooy Ndey Penda, mi ngi woo Jibi Mbay, mi ngi woo Mouhamed Diop pour mu ñëw jàpp ci combat bi, mi ngi woo Mouhamed Mbay, mi ngi woo ta Puissance Afa, mi ngi woo ki nga xam mooy Aïda Kumba ci combat bi, mi ngi woo Mbay Muuna Muudu Cissé, mi ngi woo Kumba Fay, mi ngi woo Sané Gueye, mi ngi woo kii xam nga noo dindi, mi ngi woo Cheikh Omar Dia ci combat bi, mi ngi woo Tata Penda Thioune ci combat bi, mi ngi woo Modou Bokum ci combat bi, mi ngi woo ki nga xam ne mooy Tata Modou Cissé, mi ngi woo Modou Cissé avocat, mi ngi woo Tata Bousso, kii kan la, mi ngi woo Idi Bousso ah ci combat bi. Cheikh Omar, mi ngi woo Cheikh Omar Diémé ci combat bi, mi ngi woo kii kan la, Mafia 4G bi, Mafia 4G bi tamit mi ngi leen di woo ci combat bi. Tata Kadel mi ngi koy woo ci combat bi. Kii Matos nan la tudd? Matos am tur.
Waaw.
Matos na.
Matos mel ni.
Lu muy jaay?
Non, kooku jaayul, jour la. Waaw, jour.
Matos ñaata bolok lay jël?
Matos kooku sas naa ko benn bolok rek. Waaw, ñaari bolok la.
Ayca, kooku mooy.